Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Arsenal dañoo dal di taxale ko ak ki nga xam ne war lañu wax Thomas Partey, nekk joueur ghanéen bi nga xam ne gisoon nañu ne sax mu ngi woon ci ay waxtaan digganteem Arsenal ngir yokk contrat am wala bokk signé contrat bu yees, ndax ba mu nekkoon ci jamono bi dafay jeex ci fin juin bi le. Kon mën nañu jàpp ne ay bés moo ko dese foofu la ci Arsenal, dafay dem, agent libre lay doon. Kon waxtaan bi ñu doon waxtaan ngir yokk contrat ba déggoo amu ca. Voilà, kon Thomas Partey dina dem feneen. Am na nag club yi ko doon topp daaw ba ci Arabie Saoudite sax, ñu ngi doon wax ne am na club yi ko bëggoon, waaye nag mujjul woon jàppandi, ndax kat ñii di waa Arsenal xëy na pare wuñu woon bàyyi ci jamono boobu, wala bokk moom bëggul woon dem. Fi mu ne nii mel na ne ay mbiram jàppandi na, ndax jamono bii ñuy waxee yéen Arsenal sax dégg nga maam ci tàng-tàng bi daal dinay signé ab joueur, wala bokk am na déggoo ak joueur bi nga xam ne moo tax ko remplacer foofu le, ñu koy wax Norgaard. Moom nag mu ngi foofu la ca Brentford, joueur Brentford la moom kii ñuy wax Christian Norgaard. Wala am na déggoo diggante ma Arsenal ak Brentford, déggoo nañu 11 millions d'euros moom la ñuy dégg maam war a fay ci transfert boobule. Kon loolu dafa nekk loo xam ne kon gars yi mel na ni rek sotti na. Norgaard bii moo war a ñëw remplacer kooku nga xam ne moom la ñuy wax Thomas Partey bi nga xam ne kon nu leen ko waxee agent libre lay doon fileeki bés yu néew. Léegi nag Brentford jox nañu autorisation ki nga xam ne mooy joueur bi ngir mu daal di amal li nga xam ne mooy visite médicale am. Voilà, nii nag nekkul njël benn joueur bu Arsenal jënd. Bu ngeen fàttale ko, Zubimendi Arsenal signé na ko, Kepa Arrizabalaga moom itam jóge na Chelsea dem ci Arsenal. Ki nga xam ne mooy Norgaard bile kon mooy ñetteelu joueur boo xam ne Arsenal signé na ko ci jamono bile. Voilà, mu nekk ñaari milieu de terrain ak ab gardien de but ngir renforcer seen équipe. Te Arsenal nag bu leen fàtte ne saison ren bii def na saison bu baax ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions, yegg na foo xam ne géej na fa yegg lool. Kon jamono bi mu mel nii, voilà, bëgg na gën a dëgëral ab équipe am ngir déwén mu def saison bu gën a baax. Voilà, kon gannaaw bi muy tàqale ko Thomas Partey, indi na geneen gone goo xam ne mate na liggéeyam. Voilà, bu ñu sukkandeko taskatu xibaar ci yooyu jamono itam am na beneen joueur boo xam ne jógee na Arsenal, ñu koy wax Raheem Sterling. Raheem Sterling nag joueur Chelsea Football Club la, ñoom ñoo ko abaloon Arsenal, waaye nag moom kon dafay dellu Arsenal Chelsea Football Club. Voilà, li nga xam ne mooy able gañ ko able woon jeex na. Waaye nag bu ñu sukkandekoo ci taskatu xibaar yi ba tey, ñu ngi xamal ne moom Raheem Sterling moom amul benn chance ngir des foofule, ndax Enzo Maresca boolewul ko sax ci programme am. Voilà, moom nag xaw na mage tuuti ca Chelsea, bu ñuy bàyyi xel ay gone fa nekk. Moo tax li ñu gën a seenu mooy dinañ ko dal di able waat beneen équipe wala boo ñu jaay ko. Am na nag yeneen club yoo xam ne ñu ngi wax ne sax nekkuñ Angleterre jamono bi, bëgg nañu kooku nga xam ne moom la ñuy wax Raheem Sterling, nekk ancien joueur Liverpool ak Manchester City. Transfert yooyu buñ ci woyee ba léegi, ki nga xam ne moom la ñuy wax Alvaro Morata bi nga xam ne international espagnol la, voilà, di joueur AC Milan bu ñu abaloon ca Galatasaray, ñu ngi ñuy xamal ne dina dellu Italie, waaye nag ca Como boobu nga xam ne fa la Assane Diao di footballé, nee nañu dey ñoo bëgg ki nga xam ne moom la ñuy wax Alvaro Morata. Am na sax benn taskatu xibaar bu ñuy xamal ne déggoo am na AC Milan. Voilà, moom jamono bi dina jot lu toll ci 15 million jàpp sax 18 million, maanaam 15 jàpp 18 millions d'euros. Nee nañu loolu xëy na bokk na ci li nga xam ne comme ñooñu di AC Milan dinañ ko dal di jot mu aju ci transfert boobule. Waaye nag nee nañu 3 ati contrat lay doon, kon bu du sukkandikoo taskatu xibaar bi. Waaye lii nag nekk loo xam ne ki nga xam ne mooy Fabrizio Romano moom dëggalu ko. Moom li mu xam ne daal mooy jamono bi ñoom ko moo ñu ngi ci waxtaan seen digganteeg ñii di waa AC Milan. AC Milan tam ñu ngi ci seen waxtaan seen digganteeg Galatasaray ba ñu ko abaloon, ndax Galatasaray dañu ko bëgg a téye wala bokk dañu ko bëgg a jënd wala bokk dañuy xool naka la ñuy dégg maam rafetalee diggante bi rek ba dégg maam kooku nga xam ne mooy Morata dem ca Como. Waxtaan daal la ñu Fabrizio Romano xamal. Voilà, maanaam kon moom li mu xamle mooy mbir ma kon xëy na sottegul, gars yi ñu ngi ci kawam. Moom nag ak ki nga xam ne mooy Cesc Fabregas ne nañu seen diggante rattax na lool. Voilà, relation yu baax la ñu am, moo taxit mbir moomu xëy na mën na bañ a jafe ci kooku di Cesc Fabregas. Ñoom ñaar ñëpp bu ñu bàyyi xel ay espagnol lañu. Fabregas nag nekk jeune entraîneur boo xam ne jaloor yu am solo lay amal foofu la ci Italie ak club boobu di Como. Kon mbokk mi di Alvaro Morata di ancien joueur Atlético de Madrid ak Real Madrid ak sax Chelsea Football Club, moom kookule la ñuy séenu kon mu war a mën a signé foofu la ca Como. Cristiano Ronaldo dafay xaatim contrat bu yees. Loolu nag ba tey journaliste Sky Sport bi di Fabrizio Romano xamal nañu ko. Nee na Cristiano Ronaldo dafay dégg maam signé 2 ati contrat yu ko yóbbu ba 2027 ak Al Nassr. Xam nga jamono bii ñuy waxee ak yéen, Cristiano Ronaldo sax moom contrat am jeexoon na. Bi saison bi jeexee sax moom tàggoo woon na ak ñooñu di waa Al Nassr, di wax ne daal li nga xam ne voilà mooy li nga xam ne mooy projet yi ñu amoon fi mu ne nii mën nañu jàpp ne jeex na. Waaye nag ci yooyu jamono club yi bari xëy na doon ko topp, moom kooku di Cristiano Ronaldo Al Nassr bëgguñu woon tàqale ko ak moom. Ci yooyu jamono ñu ngi doon waxtaan ak moom ba fii ñuy waxee déggoo kon mujjee naa am 2 ati contrat dina ko xaatim foofule, bu nu sukkandikoo kon ci kooku di Fabrizio Romano. Loolu mbir la moo xam ne kon gars yi sotti na. Barcelone nag dañu nekk ci mbirum jaay ki nga xam ne moom la ñuy wax Pablo Torre. Pablo Torre joueur FC Barcelone la boo xam ne su ngeen di bàyyi xel, voilà, moom nag li muy football bariwul, ndax sax moom daaw jéeg, voilà, nekkoon na fële nga xam ne mooy ca Girona, dañ ko fa able woon. Daaw nag ñu dal di koy téye foofu la ca Barcelone, ñoom ñoo ko téye woon. Voilà, xëy na yitti woo woon nañ ko ci seen équipe, waaye saison bii daal ñu génn nii daanaka deful fa lu am solo. Moo taxit kon moom dafay mujjee jógee foofule. Real Mallorca daal la ñu wax ne nañu fa la jëm. Real Mallorca, voilà, foofu la ko Barça bëgg a jaay. Te njaay ma nag ne nañu li nga xam ne moom la ñuy tuddee buy back clause dana ca dal di aju. Voilà, buy back clause, maanaam bu fekkente ne maanaam waxtu jëndat jot na wala jaayaat jot na, ñoom waa Barça kon ñoom ñoo koy mën a jëndaat. Su ko defee képp koo xam ne bëgg na ko, ñoom ñu dal di la koy jaay. Loolu nag ay accord la yoo xam ne léeg-léeg club yi dañ koy am ci seen biir. Voilà, su ko defee dangay gis ne boobu defee lu fëq sa bët, bu la neexee mën nga ko dem récupérer waat ci nu mu gën a yombee, wala nga jéng maam kis xaalis dal di koy récupérer jaay ko, am ci koppar yu gën a takku. Waaye jamono bii ñuy waxee ak yéen moom Barça mënu ko faa téye ndax dañu yittewoo li nga xam ne mooy xaalis. Moo taxit jamono bi ñu ngi ci yoonu jaay ko équipe boobu ñuy wax Real Mallorca. Mu mel ni moom daanaka ab jaaram ci Barcelone mën na doon loo xam ne lu ñuy gaaw fàtte la, ndax ci atum 2023 ci la fa dal di ñëw, ñu jëndee woon ko lu toll ci 5 millions d'euros ñëw waa Barcelone. Saison ba ca topp ñu able ko, ren ñu téye ko, dégg maam, waaye daal leen mel na ni saison ba mu fa def daal taxu ko am solo, te mu ngi ci yoonu jógewaat foofule wutali foofu la di Mallorca. Mbir mooma sotteegul, waaye ñu ngi ci kawam bu nu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi.